Ci samedi foire bi, samedi foire bergerie Youssou Seck fii ci Thiès. Tey nag ki ngeen jàkkaar lool, kenn du ko présenté kenn, Sidi Ndaw, borom bergerie Ndaw et frère.
Waa, teewaay bi moom, déjà Momo dafa nekk nit ku baax, suma rakk la, déggal na ma, dina déglu samay conseil, jox na ma cër bu moom déjà xam nga nit moom booy ànd na moom jox ko cër rek dafa neex. Jox na ma cër, lu ma wax dina ma déglu, dina ma laaj conseil. Ba fekk nit ku dëggu, nit koo xamante ni moom lu mu la wax dëgg la, lu nekkul dëgg rek du ko wax. Loolu moo gën a impressionné ci Momo quoi. Te fekk tamit mënuma bañ a ñëw si bésam, parce que moom suma rakk la, suma lépp la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, suma lépp la, ñoo ngi bokk ay liggéey yu bari yoo xam ñoom maak moom ñoo koy bokk. Ñu déglu mag ñi nekk ci ñun, ñuy waxtaan rek, ñuy échangeante. Bu ñuy échangeante rek, je pense que lépp dina jaar yoon. Te Momo maa moom dañuy échanger ci xar yu bëree bëri, dañuy échanger ci croisement, dañuy waxtaan. Des fois dañuy jël benn femelle, maa moom ñu waxtaan, wala ñu jël benn mâle ñu waxtaan ci. Te lu ma ko wax moom da koy jëfee. Waaw, loolu moom seetlu naa ko, lu ma ko wax rek da koy jëfee. Franchement mu nekk nit ku baax, de passage encore.
Tey Sidi Ndaw ñëw na ànd ak soxnam. Kii kenn du ko présenté kenn ci milieu élevage bi, Soda lañ koy woowee. Éleveur yëpp benn baat bi la, ci yaatal gi, ci teraanga gi, ci yaatu gi.
Ah, wax dëgg, Momo de moom mënumaa wax ci moom sax nag. Momo day sama waay, di sama xarit, di sama partenaire. Ñu seq liggéey, seq loo xam ne bokkul ak élevage dara. Mu nekk nit ku disponible, ku ma fonk, ku ma yéene, di sonn samay mbir, di ma taxawu ci yoo xam ne daal bokkul sax ak milieu élevage bi. Wax dëgg neex Yàlla. Wax dëgg neex Yàlla, xar yi rafet nañu, set nañu, vraiment milieu bi aussi rafet na. Wax dëgg neex Yàlla, gis naa fi tamit ay production Ndaw et Frère. Xam naa ne daal, macha Allah daal, kër gi benn.
Corinne mu nga ca kër ga, mais tamit doomu Karamoko mu ngi ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la. Gis naa ne déggoo ma ne la, gis naa ne ñaari famille daal benn la ñu.
Xoolal ma añel yi, boo jàkkaarloog ñoom, rien à dire ci critère, ci phénotype. Xoolal xar yi, Pape Ousmane. Oho.
Xamante ne élevage nii la.
Élevage nii la.
Xamante ne boo ne 16 21 nag, Mbaye Balaye, nga xamante ne duñ ko présenté kenn.
Qualité égale résultat. Xar bu extraordinaire.
Da ngay remonté ci Amadou Gaye moomu le. Nga xamante ne xar bu doy waar doy waar. Amadou Gaye moo tëb doomam, Mbaye Balaye. Femelle génn, macha Allah, femelle boobu.
Boo xoolee xar yi, da ngay gis ci ñoom lumière, da ngay gis ci ñoom esthétique, ndax ci tëggin bi lay doon.
Macha Allah, Mbaye Balaye, nga xamante ne tey moom Mélusine, ñu xamante ne xar bu doy waar doy waar, jox nañ ko magistrat. Macha Allah, femelle génn, femelle boobu ñu jox ko Galactique Challenger juddu. Nga xamante ne Challenger tey mooy Pape 16 21, Mbaye Balaye.
Galactique, Pape Ousmane, ci ossature Galactique, ci dooleem, lan moo ko may? Biram 2 mooy bàyyam, Pape Ousmane. Biram 2 ci critère am, ci bopp bu rëy, ci LCS, ci TP bi nga xam ni nekkoon na ci Biram 2. Challenger, Pape Ousmane, ni mu mel nga xam ni dañu ko yeew ci takk rëy, esthétique bu doy waar, moo tax ñu ngi koy transmettre seeni sët.
Lu mu amul du ko joxe, parce que li tax ñuy wàccee pédigré bi mooy juste pour xool xar yi, melokaan yi nga xamante ne tey noonu la ñu mel. Nga xool seen constance, LCS bi, doole bi dañ koy wane, mais lumière bi, may balaay, nga xamante ne vraiment xar pédigré, nga xamante ne vraiment heure boo leen évaluer xar yooyu nga xamante ne moom day dellu ci lignée champion, parce que ay maamam duñu ay caaxaan.
Ay maamam duñu ay caaxaan, Pape Ousmane. Ci lumière boobu laa doon ñëw. Boo xoolee añel bi ñu jàkkaar lool, ci corne yi, ci esthétique am, ci dégagement am, boo ko gisee rek na nga koy bëgg.
Macha Allah.
Ci tëggin bi la, ni ñu ko tëggee bu extraordinaire. Xaw ma nan la tudd, Momo, añel bi nan la tudd? Man kii mooy sama féete. Demal ne lee taxaw, taxawal ne lee am jox.
Momo.
Mu ngi noonu, añel baa ngi noonu, Pape Ousmane. Laajal ma Momo, añel boobu nan la tudd?
Macha Allah, Momo, tey añel bi nan la tudd ak pédigré, bëgg nañ nga ñëw ci quoi.
Waaw, añel bi donc Ndeye Ndoye la tudd. Maa ngi ko tuddee benn jarbaatu Sidi, moom laa ko tuddee. Dañ fi jaaroon benn jour jóge Mbour, añel bi juddu ci kanamam, après ma tuddee ko quoi. Ndeye Ndoye laa ko tuddee.
Mais tey pédigré bi ci côté yaayam dañ koy soxla.
Waaw, añel bi yaay ji dama amoon doomu Abdou Fall, teg ko ci Lamine, mu am bu jigéen. Après ma teg ko ci Nawel, mu am bu jigéen, moom laa jaayoon Ngañ. Léegi Ngañ jox ko Papis Niang, ñu teg ko ci Espoir. Après ma demaat jënd yaay ji, moom la jur nii ak 16 21.
Yaayam doomu Espoir.
Waaw, doomu Espoir du Sénégal la.
Macha Allah.
Ban Ndeye Ndoye nga ko tuddee?
Ndeye Ndoye bu Sidi Ndaw. Waaw, bu Sidi Ndaw, waaw, moom laa ko
Macha Allah, macha Allah.
Mais man maa ci Ndeye Ndoye.
Mbaye Balaye, ñu xool ne ba tey gis nañ beneen añel bu doy waar. Nga xamante ne toujours dafa dugal doole bu extraordinaire.
Critère bu extraordinaire.
Nga xamante ne tey 16 21 mooy def lii.
Balaay.
Xar day rëy waaye xar danaan suxeet.
Damay xooli pédigré bi. Macha Allah, mais tey lan nga ñuy wax ci agnelle bu doy waar bi?
Waaw, agnelle bi benn doomu coow li laa tegoon ci Daaru Salaam. Daaru Salaam doomu magistrat ak lune, moom laa teg mu am jigéen, ma jël ko teg ko ci 16 21, mu jur ko, waaw.
Waaw, bu ko defee agnelle yi, Pape Ousmane, niñ leen gisee mooy wax dëgg Yàlla dañoo war a boole lu jar a boole. Ah, bu Yàlla dogalee ñu génn itam, wax dëgg Yàlla képp ku leen gis di nga xam ne du ñu ay xaru caaxaan, ndax mama day nit koo xamante ne bii moom dafa nekkul ngaaka daal. Waaw, lépp lu muy def da koy teg ci dëggu. Waaw, parce que moom lépp lu àndul ak dëgg rek loola du koy sori fële.
Baax a baax, Mbaye Balaye, nga xamante ne élevage a ngi nii, Mbaye Balaye.
Pape Ousmane, élevage mu ngi noonu, ay agnelle de plaisir yoo xamante ni tëng yi bu ci génn rek da nga naan moo gën moromam. Tey laajal ma Momo.
Dinañ xooli pédigré bi. Momo, kii fan la bokk?
Waaw, kii maa ngi nuyu de passage sama waa ji El Hadj Ndiaye, moo ma ko joxoon. Doomu Muxaala, yaay ji doomu Touareg. Waaw, ci El Hadj Ndiaye la jógee, bergerie Renéré.
Ah, Mbaye Balaye.
Waaw, en plus bëgg ku bëgg càmm la daal. Waaw, donc tëng bee man maa ko joxoon, muy doomu Moxa, yaayam doon doomu Touareg. Waaw, boo xoolee Touareg magistrat, donc boo nee Moxa Grand Rane, daan ne Grand Rane magistrat. Waaw, donc banque génétique la daal. Waaw, bu doy waar. Donc lu ko munti tëb rek, sang bi dafay exprimer wu daal. Jaruñu koy waxal, mooy waxal boppam. Waaw.
Ci critère, ci ay mensuration, rien à dire, Pape Ousmane.
Macha Allah, moom pédigré xar bi fan la bokk?
Waaw, boo xoolee beneen bi, benn doomu Teranga bi nekk ci boxu ak mal bi Teranga jur ak Mercedes, moom laa demoon ñaani tëb ci Timtimol. Xar bi papam mi ngi juddoo kër bergerie Ndawe frère sax, ay seex foofu lañ juddoo. Ma croisé ko ak benn femelle, mu jur agnelle bi.
Macha Allah, papa ji doomu Timtimol. Doomu Timtimol bu doy waar.
Lu extraordinaire.
Nga xamante ne ah, nday ji tamit du ay caaxaan.
Ba tey Timtimol, Pape Ousmane, na ngay dem ca Nations Unies ba, ndax Timtimol tey Diamant Noir mi nga xam ne moo ko jur. Tey Diamant Noir doomu Renaissance la, Renaissance boobu doomu Nations Unies la.
Youssouf Seck mu ngi liggéey.
Te ah, mais lu wóor lay.
Doomu Muxa, doomu Timtimol.
Oh.
Gis nañ 16 21 def na fi liggéey bu mucc ayib. Macha Allah, nga xamante ne tey élevage a ngi nii.
Doo xoolee femelle bi, Pape Ousmane.
Waaye cinéma la.
Da ngay gis ay.
Macha Allah.
Ay doomu Maysa Wade ngay gis ci xar bi.
Liggéey bu set la, lii mooy résultat, lii mooy ndam, lii mooy teraanga. Liggéey loo xam ne ku ñëw ngoon ko, lii mooy xar, xaray gañe rek. Jaajëf waay gaay.
Mais tey ñaari agnelle yi, boo doon def say croisement ñoom ñaar ak 16 21 Alif ak Peydi, ban croisement ngay def ci ñaari agnelle?
Non, ñetti maal yi ñetti maal différent la, bu la neex teg. Boo ut rëy am na fi, boo ut gudd am na fi, boo ut njool am na fi. Yaa xool bi ngay ut rek.
Tey balaa ñoo ñëw ci Momo ci sa déplacement, dañuy am mbégte kontaan. Yaakaar naa ni tey mooy première fois ñuy def samedi foire dajeeg yow, nga doon sunu partenaire. Tey jii ferme Maktoum doon partenaire élevage audiovisuel. Tey ñu dajeeg yow, naka nga gisee liggéey élevage audiovisuel?
Waaw, macha Allah, li ngeen di def rafet na, neex na te baax na ci élevage. Wax dëgg Yàlla, élevage dafa toll foo xam ne dafa soxla communication, te façon bi ngeen koy defee it neex na nit ñi. Waaw, mbir nag soo koy def mu neex ñi ngi koy defal, je pense que ñaanal leen rek, encouragé leen, Yàlla saxal ko, ful ko ba mu mujj nekk télévision buy liggéey ci wàllu élevage. Waaw, moom sama rakk la, parce que sama miinanteeg moom mu ngi jaaree ci Sidi Ndaw, te ku nekk xam na sama digganteeg Sidi Ndaw naka la mel. Loola moo tax bët bi may xool Sidi laa koy xool, moo tax su xewlee insister pour ma ñëw, lu mu xat-xat, lu mu métti métti, dinaa ko dagg ñëw. Ndax wax dëgg Yàlla boobu ak léegi cër la ma jox, jox ma sama place. Wax dëgg Yàlla ma jàppee ko comme sama rak, di ko jàppee comme Sidi Ndaw bi nga xam ne nii ci moom laa ko miine. Loolu moo waral sama teewaay.
Femelle bu am doole, bàgg ba sànneeku, lettu sama gene yi am critère bu doy waar. Xoolal ma xar bi.
Xamante ne Youssouf Seck ci qualité lay dox.
Moo tax tous ñebbe bi foog nga laajal ma.
Mbaye Balaye, xar bi dafa doy waar.
Am xoolal Chérif.
Chérif Mbodj gi noonu. Oh, macha Allah, macha Allah.
Pédigré bi, femelle bi doomu Subeeru la. Yaay ji mooy mère bi, mère bi doomu Cheikh Anta, Cheikh Anta docteur Tyson ci côté Kiev, moom mooy yaayu 16 21.
Bul door ah, bul door ah, bul door, lu doy waar.
Waaw, mu ngi noonu Chérif.
Pape.
Doomu Cheikh Anta.
Kii mbir la. Xar bu doy waar laa gis mu génn, am lu ma ko jox rek. Am lu ma liir jàpp ne si war na cee bokk.
Macha Allah.
Muy lii.
Constance bu doy waar kees gi.
Naw mi.
Du ko luppe.
Xoolal, boo xoolee naw mi, xool ko moom.
Xoola, xoola mbartal ma, xoola mbartal ma.
Mbartal ba, xool defukaay ba.
Macha Allah.
Ah, andan pulaar.
Lu doy waar.
A ñaami maaro.
Mi ñaami.
Mbiɗa e maaro.
Maaro ko weli.
Macha Allah. Bergerie Youssou Seck mu ngi liggéey.
Pape Ousmane, bergerie Youssou Seck mu ngi liggéey tey jii. 16 dafay imposer boppam, 16 dafay def li yaayam di def aussi tamit daf lay jural ay yaayam, yaayam plus. Tey boo xoolee ci añel yi nga xam ne ñokket gi daf la koy may ba mu wóor auteur, te nag doole ji si yaayam tey daf koy transmettre ay.
Macha Allah. Mais tey mbay balaay balaa boobu dinaa ñëw moom. Tey lan nga gis, yan caractère nga gis 16 21 du ko luppe?
Waaw, 16 21 du luppe ossature bi ak LCS bi du ko luppe. Waaw, te doomam yi du ñu gàtt quoi. Waaw, loolu moom.
Mu ngi noonu. Saay su nekk mbay balaay, saay su ne toujours di wax pédigré xar yi fi ñu bokk. Day faral ñuy gën a wax li nga xamante ne macha Allah vraiment boo ko xoolee rek xar bi li muy jur mooy waral pédigré bi ñu koy wax, xar bi li muy jur mooy waral saay su nekk vraiment ñuy wax fi mu bokk pour nit ñi mën a bàyyi xel li xar bi di def, li muy répété, fan la fooree, fan la néewee doole. Macha Allah. Mu ngi noonu mbay balaay.
Numéro téléphone bi 77 556 93 68.
77 600
66 62 20.
Macha Allah.
Moo nekk noonu Pape Ousmane.
L'histoire retiendra à 17 mois. Mënuñu la jox alif jox la Beydi. Mënuñu la jox alif jox la Beydi. Oho, macha Allah. Waaw, mu ngi noonu. Mais cinéma la. Macha Allah. Nga xamante ne mbay balaay doyen ñu ngi càmbar Beydi.
Mais xoolal ma Beydi.
Ba Beydi génnee dañoo jóg taxaw. Seen yaram dafa doy waar. Oho. Lu doy waar. Kenn xamul li mooy lan. À 17 mois. Macha Allah. Mbay balaay.
Beydi daa war a dem Dakar.
Mën ta demagum.
Dañ koy jëlee Thiès.
Faw mu liggéeyal Thiès. Faw mu liggéeyal Thiès. Mais dañuy dem mbay balaay seeti doyen yi. Nga xamante ne seen yaram yi dafa daw. Macha Allah, ñëwal.
Non, macha Allah, xar mi moom xar mu am yaakaar la. Yàlla Yàlla guddal fanam rek, wéral ko. Mais njëriñu élevage la, macha Allah.
Mu ngi noonu. Waaw, mais Mor, gis naa Beydi génn te yow Alif nga doon wax, nga daw songi Beydi. Mor, lan moo xew?
Bëgg koo yóbbu mànd ya rek.
Te pourtant lu tax du des Thiès liggéeyal Thiès ba?
Mànd essentiel rek.
Loolu doy waar a ngi nii. Mais Serigne Mbodj, Beydi bi mu génnee élevage dafa yëngatu Serigne Mbodj.
Non, Pa Ousmane, xar bi ba nga ca kaw. Ma nga ca kaw. Te ba tey ginnaaw gi ci kanam. Musiba la de. 17 mois.
Maam yëg-yëg bi ma yëgoon ci moom ci First Choice, loolu moo tax ma recruter ko. Moom doomu Bessa la. Yaay ji mooy Tawila. Dañ jël benn doomu Nations Unies teg ko ci Messi, mu jur yaay ji. Mu ñu jël ko teg ko ci Bessa. Bessa doomu Ferdinand la. Ferdinand kii doomu, waaw, Ferdinand dafa tëb benn doomu Jalaal. Ci la Bessa judd. Bessa yaayam doomu Jalaal la. Ok, léegi waaw, doomu léegi Ferdinand moom Gelawaar moo ko jur, Gelawaar Argor.
Mais émission bi jeex na.
Li ñu waaw, mais doomu Gelawaar la.
Mais émission bi.
LCS yi tegu ci kawam dafa jéggi dayo.
Xar naan day gudd wu njool ba pare rëy, mais ku xar mi xam béy di xool saxu yeel bi, xool assise yi ci ginnaaw, nga xool bopp bi ni mu damoo, kii da ngay xam ni kii xar la moo xam ni yaakaaru na, parce que lii rek na ñuy doyee ci xar. Mais nag ku ko xool tamit xam ni teg nañ ko loxo, entretenir nañ ko, xale la, sawar na. Li ñuy def kañ mooy ñaanal borom yooyu mu am ci lu kawe njortam, te xam ne Alif tamit na xaar, te xam ne fi mu ne nii maanaam béy dee ngi ñëw day dal ci kawam de. Lu Alif liggéey béy di mën naa mottali liggéey.
Macha Allah.
Ndax bu dee ci ossature boo xoolee xar mi xam ni nii dënn bi dégagé nii, poitrine bi dégagé nii, li mu war a génn daw ko ci kanam yooyu dafa war a bari. Te loolu ay signe la. Xar mi boo ko xoolee xam taxawaayam nii mu mel ci saxu yeelam comme ni ma ko waxee, da ngay xam ni kii fi mu ne desaat na ci kaw. Kii est-ce que sax du dem yooyu ba romb sax fa nga xam ni fa la yooyu fa la ñoom ñoo maanaam xar yu kawe yi.
Nga xamante ne gëm na ne war na nekk champion.
Momo day tabax ay étage.
Mais balaay boo ko waxee def na la actuellement war na marqué élevage am ci histoire Sénégal.
Pape Ousmane, njool bi ma ci gën a neex mooy njoolu yeel xar.
Li gën a doy waar ci bergerie Youssouf Seck, mais balaay mooy actuellement Momo ma nga ca dawal ga.
Momo mu ngi ci dawal gi. Boo xoolee ci añel yi, nga xool ci espoir yi, xar yi dañu njool, njoolu yeel, njoolu yeel dafa wóor. Boo ci gis rek na nga naan su xeet ñokket gi dafa nekk ci ñoom, Pape Ousmane.
Tey dafa yore ñetti maal yoo xamante ne ëpp lu élevage ñoo ko soxla. Tey boo ne 16 21 xam ne du luppe doole LCS. Mais tamit da ngay xam ne Alif nga xamante.
Bi doomu 16 21 la. Yaay ji dañ jël benn doomu Carlou di teg ko ci magistrat, mu jur bu góor. Ñu teg ko ci benn doomu benn sëtu Mitterrand, mu jur yaayam. Ma teg ko 16 21, mu jur ki.
Alif traversé, Pape Ousmane, dara day xew. Ñii bu leen béy di traversé, dara day xew.
Ci deuxième agnelle bi, Mbaye Balaye, macha Allah, Momo, tey deuxième agnelle bi fan la bokk?
Deuxième année bi, maa ngi nuyuwaale de passage Dramé, sama waay la, moom moo ma ko jox. Ki doomu Jongoma la ak Black Panther. Dañ jël Black Panther teg ko ci Jongoma, mu jur ko.
Jongoma.
Ca tëggin ba.
Tey boo demee ci laadum SN la, Jongoma moo nekkoon sama femelle.
Black Panther.
Dañ doon wax femme d'affaires, mais man Jongoma moo nekkoon sama féete.
Kenn du Maxu Sey.
Dafa dëggoon ci moom.
Jongoma moomu mooy magu papay Alif.
Kenn xamul li, mais Momo, xar bi fan la bokk?
Non, kii doomu Karamoxo la, moo tax Mor téye ko. Yaay jaa ngi nii di ñëw.
Ah, Mbaye Balaye.
Bambara bee ko jur.
Doomu Karamoko.
Yaay ak doom.
Maa ragal Karamoko. Li mu yore def ko am.
Man Momo laa ragal.
Du ko luppe benn yoon.
Amul tax ma ragal Momo. Xoolal critère Karamoko. Nga xool critère femelle bi.
Ca tëggin ba la.
Njool gudd gudd LCS.
Ndax tey femelle bi boo ko waxee di nga xamante ne yaayam doomu César la.
César benn.
Bu doy waar.
César.
Bokkoon ci meilleure fille de César. Nurox César phénotype bu doy waar. Mais bàyyu xer bi béy di njadoor mii moo ko jëndaloon Cuusa Jàllo.
Ndeysaan.
Muy Cabral. Heure boo ne Cabral nag di nga xam ne sët la. Ci Batlin. Boo ne Cabral di nga xamante ne yaayam doomu Amadou Gaye la. Tey béy di lan nga ñuy wax ci Cabral?
Yaayam nekk doom ci César. Nekk femelle bu doy waar. Femelle bu yéeme. Ñu teg ko ci Cabral. Cabral maal bi nga xam ne nii moom mooy Grand Kamu, macha Allah. Grand Kamu boobu moom moo jur benn maal, ñu tuddee maal boobu Imam. Imam boobu lañ teg ci doomu macha Allah bu Pa Mansour, mu jur Cabral. Waaw, Cabral nekk maal bu doy waar. Kon Cabral bu juree kii vraiment wàcc na. Kii nag buñ ko tegee ci Karamoxo, Karamoxo sëñ Abdou Fall la ak Saalum Saalum. Bu génnee lii vraiment war na yéeme. Borom 170 yi.
Mu ngi noonu. Mais balaay croisement réussi.
Mais xoolal man, xoolal, waxuma xar.
Xoolal añel bi.
Xoolal doom ji.
Sut na ba sut na nday ji. Sut na nday ji.
Xam nga tey lii Momo dafa waroon a yor benn tableau fee.
À son âge.
Yor benn craie.
Benn porte la.
Jox ñu ay cours.
Xoolal li muy indi.
Xoolal xar bi.
Biñ ko tegee ci Karamoko.
Li mu génne.
Xoolal constance bi, Cabral dafa amoon doole.
Xam nga tey boo xoolee.
Non, Momo moo ko indi, xam ne xar bi war naa méngoo Karamoko, mu ñëw waxtaan ceeg man, ma ne ko loolu war naa mën a ne. Mu déclenché ma aj ko, mu tëb ko, ma woo ko ne ko xar bi tëb na, mën nga koo yóbbu. Benn yoon la ko tëb, ma ne ko mën nga koo yóbbu, jàpp na laaj ko. Moom boobu Momo am na choix boo xam ne xar mi bëgg na koo teg ci Karamoko ba pare. Dama doon laaj rek pour rafetal, ma wax ko ne ko loolu yanu
Yan critère ngeen xool ci Karamoko ak femelle bi?
Non, gis naa li muy jur du raté maturation yi. Par force li nekk ci moom da koy def ci ay doomam, te bu juree xar, bu xar bi am 12 mois 13, da ngay gis ne day mën yaayam par force. Karamoko noonu lay def. Looloo taxoon ñu am yëg-yëg teg ko ci. Biñ ko ci tegee nag mu génne lii. Wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwaatee xool ko, waaw, dama cee sant Yàlla, ndax 13 mois xar bu mel nii moom jafe na nga gis ko ci élevage bi.
Mais actuellement Ndaw et Frère ñaata doomu Karamoko yu jigéen la yor?
Mënu ma koo compter de, mais am na yu ma làq bañ gaa yi gis ko de.
Mais ku ci bëgg tey nooy def?
Waaw, da ngay ñëw rek, waaye doomu Karamoko rek ku ko bëgg, bu ma la ngàddee booy génn say bëñ nga fay bàyyi.
Jar na ko, macha Allah. Yàlla.
Bergerie Youssou Seck nii lay doxee, moo tax boo fi ñëwee rien à dire.
Mais balaay phénotype xar bi.
Xoolal critères yi.
Toujours boo ko xoolee.
Nga xool LCS bi.
Nga am ci yëg-yëg.
Xam nga sànq maa ngi ko doon wax ne la takk-takk yi LCS la ak doole.
Xar day am dayo.
Mooy 75 % élevage.
Nga xool doomam la nekkal.
Loo am ci hauteur finalu.
Macha Allah.
Da ngay gis xar lu mu njool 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 bu amul LCS du équilibré.
Effectivement.
Xar lu mu njool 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 bu amul doole du équilibré. Tey boo amee LCS bu dëggu, am doole bu wóor, loo am ci hauteur da ngay équilibré.
Mais balaay dafay doy Gré 16 21 dañ koy bamtuwaat ndax doy na sëkk. Amadou Gueye tëb doomam, macha Allah, femelle génn. Nga jox ko Boy Séeréer. Mélusine juddu, Mélusine nga jox ko Magistrat. Mu taawi ko guddaay bi dañ fay ànd bokk ko téye ko bu baax a baax a baax. Mais doomu Mélusine boobu Magistrat moom la ñuy jox daj dëpp gi. Ki nga xamante ne moo mën ñëpp, dóor ñëpp, muy Galactique, macha Allah. Challenger ci la juddu. Challenger koo ko jox? Doomu Sibéeru bu doy waar. 16 21 juddu. Xoolal tëggin boobu.
Waaw, 16 21 moom choix bi ca yaay ja la commencé quoi. Dama yàgg bëgg doomu Subéeru bi ma ci amee chance su am ko, mu jàlloon ci Abdou Fall, après marché wul. Après ci la ma Xaadim conseillé pour ma teg ko ci Challenger, après mu jur 16 21. Mais depuis à la naissance la ma convaincre, ma am yaakaar ci moom, moo tax ma téye ko ba léegi. Mois d'août, le 21 août lay am 3 ans ak man. Mais vraiment li ma doon xaar ci moom ci wàllu production mi ngi ci yoon bi quoi. Defagul lépp mais mi ngi ci yoon bi. Li tax may jege capot yi, ndax boo bëggee dem ci kanam da ngay ànd ak ñi dem ci kanam, te ci kanam gars yi ñoo ko xaw a ragal, mais yaatuwul, bëriwul nit quoi. Ci kanam moom bëriwul nit. Yoon bi kii na, mais ci kanam bëriwul nit te yaatuwul. Déedéet, ba bëriwul nit te kenn moomu ko quoi. Léegi man bëgg naa fa dem. Bëgg naa fa dem te et puis bëgg naa di produire ay champion. Bëgg naa élevage Sénégal ku fi yorati champion ma bokk ci ñi koy joxe quoi. Loolu laa bëgg, mooy sama. Waaw, doomu 16 21 bi yaay ji doomu Teranga la. Dañu jël benn doomu Karl Marx teg ko ci Teranga mu jur ko, ma teg ko ci 16 21 mu jur agnelle bi.
Li dafa am problème. Waaw. Nee na moj, waaw.
Nee na moo ci baax, moo ci bigel fa la daaw.
Waaw.
Xar bi day baax, bëri mbokk. Kii ndey dafa baax.
Ñaari critères yi ma gën a neex ci xar mooy mu njool ak mu rëy. Loolu dafa nekk ndax bu rëyee day facile, forcément day am LCS te du ñàkk TP. Kon bu xasee bu rëy njool rek presque dafa complet quoi.
Parce que am na nit su fekkee tey jii par exemple doo ko bëggee natt rek, da ngay natt ci xar bi mu liggéey ba pare dem yóbbu ko ci bergerie boo xamante ne dafa am niveau. Léegi foofu nga koy yóbbu, gars yi di ci sukkandiku ci di ci tabax seen base femelle. Kon ku dangereux ngoo moo tax moomoo façon style am dafa doy waar. Parce que day dox ci tàlli ba pare xar yu am bassin. Sànq wax na la wax ci biir waxam ne na dama fonk hauteur bu ànd ak tey jii par exemple TP, te lu jafe la wax. Hauteur bu ànd ak TP yombu la liggéey de. Waaw, moo tax boo xoolee bëy di da ko téye. Xam nga bëy di boo ñëwee mën nga ne dafa njool, mais boo xoolee seex bi da ngay xam ne xar yi ñi leen jur hauteur ñu ngi ci ñoom. Parce que seex da nga ko daan gis bii day njool, bii tey jii par exemple digg doomu, mais boo ñëwee xool seexam bu jigéen hauteur bi mu andi ci espoir ak tey jii bëy di nu mu mel, da ngay xam ne kii logique bi mu lay wax da cee nekk te dafa gëm sang, gëm deret.
Kii buñ la waxul doomu Alif la wala doomu Paate wala doomu Demba, xoolal xar yi.
Xoolal tampon bi.
Gëmm jël la.
Yëkkati.
Xoolal sollu gi.
Alif.
Làcc gi.
Yëkkati xar yi.
Bàyyi.
Ñoddi leen.
Xoolal bopp bi.
Sànni leen fële.
Mais xoolal xar bi. Xoolal su xeet gi. Nga xool ñokkeet. Su xeet la koy def. Xoolal, xoolal xar bi.
Alif bay balay.
Lu doy waar. Xoolal Alif. Xoolal xar bi. Dafay imposer boppam. Daf lay jox boppam ba mu jeex. Li muy def daf ko man. Tâtonné wu ko ci esthétique, maturation, ci doole. Xoolal añel bi. Mais xoolal xar yi.
Loo gis ci doomu Alif?
Waaw Passeman, balaa may wax ci doomu Alif, boo tuddee Alif rek, balaa ma ciy wax benn mot, dama ciy remercier Ahmed ak El Hadj. Ñu nekk ay jeunes éleveurs yu nekk fii Thiès, nekk ñu baax, am maal, maal bi Sénégal gi yëpp bëgg ko. Ñoom seen intention nekk ni dañ ko bëgguñu mu génn Thiès. Xam nga loolu dafa nekk lu tuutiwul. Waaw, bu fekkoon bëgg nañ ko jaay ci biti, jaayoon nañ ko bu yàgg, mais maal boo xamante ne la ñoom dañoo bëggoon mu dem Thiès, ñu yombalal ma ko ba ma jënd ko. Yombalal bi mooy fexe ma jot ci. Suukar si nag safoon na sap, mais bu ma gisee, xam nga Alif ju wàcceegu fi, mais bi ma gisee doomu Alif yi kontaan naa, sama xel dal na, xam naa ni sànniwuma sama xaalis quoi. Mais maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier Yàlla Baye Zal quoi, Baye Zal.
Mais doomu Alif yi loo ci gis?
Waaw, gis naa ci doomu Alif yi nii li ma doon yaakaar ci maal bi ba jënd ko, gis naa ko mu koy def ci doom yi. Mi LCS bi du ko rate, te doomam yi am nañu sax yu yel ba pare nekk xar yu rafet yu typé quoi. Xar yu set laa gis Alif di ko jur, te loolu nekk na loo xam ne lu ma bëgg la ci élevage. Kon maa ngi ciy am yaakaar tamit bu ma amul lu mën lii, ma am lu mel nii vraiment.
Mais tey lan moo la motivé bi nga demee gis Alif rek juboo am?
Waaw, li ma motivé, mais bi ma gisee Alif dama am lu ma yëg ci moom, comme bi ma gisee doomu Bessa bi li ma yëg. Alif bi ma koy jënd gisuma doomam. Alif foiru Thiès la ñëw jël fa deuxième meilleur espoir, mais man gisuma ko ci foire bi, ndax foiru Thiès dañ commencé 2 jours rek, Yàlla def lu muy def, maire bi xaw a tawat ba mujj ñàkk bakkanam, demaatuma sax ci foire bi. Kon mooy Alif xaw ma ko foire, dégg naa résultat et tout, mais gisaatuma ko. Mais jour bi ma koy njëkk a gis, maa ngi nuyuwaale Ahmed de passage, Ahmed laa fa àndal, Ahmed ñu koy woowee Ahmed Jaxaw, sama waay la, maa ngi koy nuyu di nuyuwaale copain Ndiaga. Bi ma demee, jour bi ma ñëwee ñu waxtaan ci Alif la ñu juboo man ak ñoom. Après ci laa woo Baye Zal, waxoon ni ko gars yi conclure naa ak ñoom ci Alif, mun ma def nga un bon choix, mais ñëpp même wax bi lañ may wax. Gars yi di ma laaj, waa Ndawé Frère sax di ma wax est-ce que du Mbaye Balaay moo la conseillé Alif, ndax mi ngi ko doon wax Touba naan éleveurs yi dañ ko war a jënd. Mais man bi ma ko gisee rek, attraction bi mu def ci man Alif, yëg-yëg bi ma am ci moom exactement loolu laa yëgoon ci Béydi, loolu laa yëgoon ci First Choice, loolu moo tax ma def recrue bi.
Te ne vraiment dañoo am mbégte bu baax a baax a baax ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne vraiment Alif def na ko, macha Allah. Mais tey xam naa nag faw nga ñëw le champion pédigré Alif nga wàcce waat ko tamit, macha Allah.
Pédigré Alif, papay Alif mooy rakk Jongama, te Jongama képp ku ko xam xam ni Maxu Sey moo ko jur. Kon moo Jongama ak papay Alif ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom Maxu Sey moo leen jur, seen yaay di Ayda Mbodj. Waaw, te it yaay Alif côté yaayam benn sëtu Amadou Mbodj moo koy, benn doomu Amadou Mbodj moo jur maamu Alif. Maamu Alif bu ñaan Popol moom moo ko jur. Te tamit soo xoolee ba tey it ci ginnaaw amoon na benn boobu moo meññi côté ñebbe boobu noonu. Waaw. Ko ci doomu Popol moomu, doomu Amadou Mbodj boobu mu jur femelle. Femelle boobu noonu Subeeru première dame, Maja première dame, Subeeru juddu. Ñu de ko côté gros lot bi ñu ñëwaat fii tey Maxu Sey encore magistrat première dame, kii it mu judduwaat. Voilà, kon bokkoon Alif kon macha Allah.
Nu mënu leen a fay parce que yéen fu nit làqatu yéen a ngi koy génne di ko feeñal, di def loo xam ne liggéey bu extraordinaire à travers l'élevage du Sénégal. Kon yéen gàcce ngaalaama, seen télé bi Yàlla na dem ba nekk télé bu mag a mag a mag boo xam ni képp kuy éleveur wala sénégalais dina ci jariñu. Wasalaam.
Macha Allah, Mbaye Balaye.
Alif génn na.
Alif ak production, Mbaye Balaye.
Gën a neex staffu bergerie Ndawé Frère yëpp ñu ngi fi.
Oho.
Bergerie Ndawé Frère ak bergerie
Mbaye Balaye, Mbaye Balaye. Sama yaram dafa daw. Alif Mbaye Balaye. Macha Allah. Oho. Ma nga ca dawal ga. Xar lu mu amul du ko joxe. Mbaye Balaye. Xar bi la maam Cheikh Dieye naan dafa massif.
Dafa massif.
La Cheikh Ndongo naan dafa ñàng.
Dafa yëmbax.
Bëggul ku fuju.
Màgg di Bopp diis.
ay c'est-à-dire dina baax. Déedéet, jàkk rek.
Xobu paftani.
Ñokket ba.
Su xeer.
Mu ngi noonu.
Lu doy waar.
Sànni ko fële, Mbaye Balaye. Maa nga ca kaw, Mbaye Balaye. Macha Allah.
Li ma ci gën a neex. Staffu bergerie Ndawé Frère yëpp ñu ngi fi.
Leer na béy di ak Alif mënuñoo génn kër gi.
Mënuñoo dem.
Bu mbaarik téye sama yaram daw.
Waa Thiès Waaye ci critère.
dañoo doy waar. Oho. Macha Allah. Macha Allah. Sama yaram daw na.
Alif génn na.
L'histoire retiendra. Oho. Oho. Macha Allah. Mais Mbaye Balaye, élevage a ngi nii.
Xoolal ma critère yi.
Élevage dafa neex.
Xool ma phénotype Alif.
Mbaye Balaye, xar bi dafa doy waar.
Xoolal Alif.
Macha Allah. Macha Allah. Bi nga xamante ne Alif mu ngi koy def à travers doom yi maam Cheikh Dieye, loo wax ci loolu?
Waaw, Pa Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, vraiment am mbégte lool ak contentement parce que maal lii lañ koy doyee quoi, parce que boo xoolee sànq sax ki ko juddulee, ki ko jox moomoo li mu wax xar bi li mu làmbool moom Alif nii rek la mën a mel, parce que tendance élevage bi fii la jëm, parce que liggéey ay xar yi jigéen yoo xamante ne daanaka critères yëpp yu ñuy wër day nekk ci moom. Parce que gis nañ ne Alif da koy transmettre, bu fekkoon benn sax la ci jur, mais daf koo tegale ba pare jur yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo toll âge, ku leen gis xam ne tey jii par exemple xar yi moom la ñëpp di wër. Kon moom li ma wax sànq rek, nee naa leen moomu dafa am vision, élevage vision la, ba pare xam li ngay def mu set ànd mensuration bi yokk, vraiment mbégte ak contentement lañ ci am, macha Allah.
Alif moo jëloon deuxième catégorie.
Indi poids bu doy waar.
Ci foiru Riit bi.
Ossature bi.
Doole.
Xar dafa doy waar.
Esthétique.
Mbaye Balaye.
Alif.
Ah, Mbaye Balaye. L'histoire retiendra.
Ay Alif.
Un bon choix.
Alif ak ay doomam.
Nga xamante ne bergerie Youssouf Seck, Mbaye Balaye, moom la def. Macha Allah.
Alif moom kontaan naa ci moom trop et puis am naa ci yaakaar quoi. Li ma ci doon xam nga, Alif moom instant bi borom ko téye quoi. Alif moom bu ko bàyyi Mor téye rek moom, non, beneen affaire la quoi. Dama xool rek di fàttalikuwaat vidéo yi bi muy dem bay gagné espoir beeg yooyu yëpp. Alif, comme ni ko El Hadj waxee rek, mook Baye Mor la. Mais vraiment maal boo xamante ne la, élevage nañ ko xaar quoi. Maal géniteur hors pair la, te xar boo xamante ne li nekk ci moom da koy transmettre ay doomam, bay transmettre ay doomam loo xam ne doo ko gis ci moom. Waaw, mais damay kontaan ci ñoom, xam ne ñoom samay grand lañu, mais samay xarit lañu quoi. Dañuy waxtaan ci lu bëri, dañuy échanger lu bëri, et puis damay gis ni man boole naa leen sama bopp, mais ñoom tamit boole nañ ma seen bopp quoi. Du ma def lu dul kontaan ak kontaan ci ñoom quoi. Te mag bu nekkee ak ay xale tout le temps ñuy gis mag ñi di kii rek ci seen baaxaay la rek, ndax Sidi Ndaw moom ku ko xam ak moom moo xam ne kenn lañu. May remercier wàlla staff bi tamit, staff bu Ndaw et frère moom, ñoom man ak ñoom benn lañu quoi. Am za ngeen nii.
Li dafa bëgg a wax na.
Waaw, non, jox ko parole.
Non, en fait Momo moo ñu ko ji, ndax su xëyee wàccee, su posé heure am sax, heure liggéeyam sax, biir Ndaw et frère la koy fekk. Man damaa ñëw sama moto sax, dama def naa choc si moto bi si yoon bi, mais teewul damaa bàyyi lépp ñu ndax moo ñu ko ji. Nit ki nag ku la yëg, ku la bëgg rek, yëg rek moo koy fay. Élevage c'est partagé, xar moo ñu boole rek, mais ku la bëgg yëg rek moo koy fay. Daf ñoo yëg, daf ñoo bëgg, ñu yëg ko, loolu rek la.
Mu ngi noonu, dañuy dem ci Baye Mor.
Dañuy dem ci Baye Mor.
Borom Alif.
Borom Alif.
Nga xamante ne lu jig ñaak mooma. Baye Mor, ana lan ngay dolli ci mbir mi?
Waaw, Pa Ousmane, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, di nuyuwaat Momo bu baax, di ko féliciter. Donc Pa Ousmane, Alif bi ma koy gëm, kenn gëmu ko. Li may njëkk a fàttaliku ci moom mooy bi mu ñëwee ñëw kër El Hadj tak ma ñëw muy mbëkkanteeg xaru jigéen ñi, béjjéni di naaj, maa jël morso laxas béjjéni, mu nekk xale bu ndaw, ma koy teete tey ba mu ñëw fi mu ñëw. Mais nag sunu borom defal na ma ndam, ndax kii bi ma koy bëgg, Amet si mi ngi nii taxaw, ñoo ci gënoon a tuuti njëkk ñi ko bëggoon ñëpp, mais ñun la choisir jox ñu ko. Waaw, dëgg fa loolu nag nekk loo xamante ni te tey jii dégg nañ ci loo xam mosuñu koo dégg ci xar. Donc élevage amul pertement, donc sunu borom lépp lu la raw rek dafa am ci lu mu koy dabuwaat. El Hadj tamit bi mu ñëwee ne Momo dafa bëgg xar mi, Momo bi mu bëggee xar mi dafa xool si Alif, ñëw xool si kii, ñëw waxtaan ak ñii ñu juboo. Wallaahi éleveurs yi xar mi nag, éleveurs yi ma ko proposé bari na ngir lii laa bëggoon mooy mu génn liggéeyal élevage. Mbay balaay mii mën na cee seere lu baree baree bari. Waaw, mais nag peut-être Momo la nekkoon wërsëgam. Waaw, xar du jeex ci kenn, ku ci wërsëgam jeex rek mu dem ci keneen. Waaw, sunu borom noonu la dogalee. Mais dama lay bàyyi ak Ahmed Sy moom mu wax la fan la femme d'affaires, lan moo seq femme d'affaires.
Ahmed Sy.
Kii femme d'affaires mi, man maa juddulu yaayam, juddulu papaam, juddulu yaay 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 yaayam, maa ko juddulu. Waaw, parce que femme d'affaires mi dañoo demoon ci mën ñaa maris, ñu jëndoon fa benn doom booy naar bu jigéen, ñu ñëw teg ko ci benn doomu César bu ñu doon wax booy tam, ñu jëndee woon ko kaas ba mu am doom bu jigéen, ñu jël ko fixé waat ko ci papa ji, mu génne doom bu jigéen. Ma jël doom bu jigéen boobu jox ko espoir bu Alaaji jëndoon ci ñoom ba kii ni ñu koy waxee seen booy soose. Booy soose espoir moom dañoo jël doom maxtum bu jigéen boole kaak booy soose, mu génne espoir. Ma jël femelle boobu fixé boobu yóbbu ko fa, mu am doom bu jigéen. Ma jël doom bu jigéen boobu téye ko, jëlaat femelle boobu nga xam ne fixé gandi la, ma yóbbu ko ci benn sëtu keleer boo xam ne Sidaat moo ko jëddulu woon, dafa jëloon keleer boole kaak doomu asta pik bu jigéen, mu jur doom bu góor. Ma jël femelle boobu yóbbu ko fa. Léegi ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay, mais bokkuñu ko jur yaay femme d'affaires mi muy kumbis. Ma jël ko teg ko ci Ali, femme d'affaires juddu ci.
Champion baa ngi nii, bergerie Youssou Seck lan koy wax. Moom moo ndaanaan bi, càmm moo ko ñor. Ku dajale ndaanaan yi xam nga ni fas yéene na liggéey ci élevage. Boo bëggee gis xar yu rafet, ñëwal bergerie Youssou Seck.
Beydi.
Waaw, yëg-yëg bi mooy kontaan, kontaan rek, kontaan ci élevage bi, kontaan ci éleveurs yi ak seen teewaay. Heure boo soxlaa, boo leen wooyee, ñoom ñëpp dañu teew. Lii day xamal ñëpp ni élevage ñëpp a far, ñoo booloo, bokk ndey bokk bàyyi la, ndax fii ñëpp dañuy bàyyi seen soxla, bàyyi seen yitte ak temps ni mu chéré, ñëw yendul la toog. Du ma def lu remercier la, di remercier Mame Thierno ak Ñambe, di remercier Mame Cheikh sama copain, ñoom Baye Sall, gars yi fi ñëwoon ñëpp, di kontaan ci ñoom. Mais tamit di kontaan ci bergerie Youssou Seck, di gërëm staff bi, ndax ñoom vraiment dañu sévère ci sélection yi, sévère ci croisement yi, moo tax ba élevage bi ñu yegg si fii. Te waaw, maa ngi gërëm tamit sama grand Sidi Ndaw, Lamine Diop, Baye Oudé Diagne, di nuyu sama seex Youssou Seck, moom mooy borom bergerie bi, di sant sama jabar yi ma jàppale, Fat Bintou, ñoom na fi ñëpp. Waaw, di gërëm sama rakk yi, di gërëm ñëpp quoi. Vraiment kontaan naa, rawatina ci élevage audiovisuel. Yéen daal dafa mel ni loo leen siiwalul du siiw quoi, loo leen yëngalul neexul vraiment.
Macha Allah. Mais tey moom ku bëggoon jokkoo ak bergerie Youssouf Seck, numéro téléphone bi nan lay demee?
Waaw, numéro téléphone bi 77 la, 556 93 68, 76 352 352 00 00. Fii la Cité Lamine, wetu école Modou Kane wala wetu robinet Gaye Mbaye. Ok.
Mu ngi noonu. Tey kaddu gu mujj li jëm ci ëxlu élevage ak liggéey bu mucc ayib bi ngay def.
Waaw, di sant ëxlu élevage, di kontaan ci ñoom, di leen ñaanal, di ñaan élevage jëm ci kanam. Yal nañu Yàlla may xolu ñun ñëpp ñu juboo, booloo te def affaire yi partage. Xar yi ñëpp xaj ci, ndax maal moom ku ko jënd rek moomoo ko, ndax da nga koy liggéey pour di jox nit yi. Ñëpp ni yaakaar la ñu am ci xar yi, yal na bu Yàlla tas yaakaar ni ñaan ci ñëpp ku ne am li nga bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tey gis ngeen Alif recruté na ko, recruté Beydi, ay xar yu am ay maturation, am ay caractères yoo xamante ne soxla nañ ko. Tey bergerie Youssouf Seck, l'histoire retiendra. Ci kanam tuuti mu ngi gën a performant, di mën a liggéey liggéey bu doy waar, bu mucc ayib, bu extraordinaire. Xanaa di ko ñaanal ndam, nga xamante ne tey élevage ku yokkul yaa wàññi. Mu ngi noonu. Bu leen fàtte tamit sponsor élevage audiovisuel, bergerie Yaboy bu la doyen Sidaat Diop, nga xamante ne jàpp na ci liggéey bi te éleveurs yëpp la ko defal, ak partenaire bi di ferme Maktoum, le doyen Lamine Diop. Macha Allah, ñu xam ne vraiment ñu ngi am mbég, di leen jox dig daje ba beneen rek. Vraiment ñu xam ne ca tëggin ba la ak bergerie Youssouf Seck, macha Allah.